Ba mu ñëwee, ñëwaat na, ngeen gis mu ànd ak Ibrahima Gueye nay leer, ñëwaat taxaw ak garde rapproché bi. Waa ji ne ko, mu ne ko: "Mais je vais aller prier." Ci la njëkk daf ko njëkk a wax waa ji que yow xàmmee naa la. Tourné na waa ji, waa kii du Serigne Abdou. Gis nga Ousmane Sonko, avant muy ubbi waxtaan, day def benn un peu d'humour. Ça c'est bien sooy def communication, loolu baax na. Da ngay wàññi un peu tension bi pour dem wax nag wax li ngay wax. Mais ba mu ne officier de yow ne ko yow officier de police nga, est-ce que fii Sénégal dañ fi interdire dem pour pratiquer ce culte? Waa ji ne ko de, mu ne ko ce que vous en c'est illégal. Waa ji boo gisee Ousmane Sonko ënd fi benn cours de droit administratif ba dugal ko, waa ji il a dit que oui, c'est illégal. Dégg nga, waa ji dugg na, waa ji daanu na, nërmeelu na. Mais Sonko, il est très élégant, il l'a mis à l'aise, ne ko: "Mais grawul, vous êtes victime et nous aussi nous sommes victimes." Jàllale maintenant la communication et ça, ça a bien passé. Ça a frappé Macky Sall. Ça ngay gis immaturité Macky Sall, ça ngay gis ñàkk homme d'état bi Macky Sall nekkee avec tous ces subalternes qui sont derrière lui. Ça là, ba Ousmane Sonko wax pare, la République était à genoux parce que c'est le leader d'opposition. Beneen bi nag mooy bu neex bi, da ngeen di fàttali gars yi démb nag le discours de Ousmane Sonko bi mu njëkk a wax ci nasaraan, daa wax ak Afrique. Démb Ousmane, boo xoolee, yéen a ngi déglu Siré si Sénégal, mu ne Ousmane, le président Ousmane Sonko a parlé avec le cœur. Dëgg la, dafa wax ak Afrique démb, Afrique la plaidel. Démb Ousmane dugg na ci histoire nag. Discours bi dañ koy waxaat, te su Macky Sall di daanu, discours bi dañ ko war a indiwaat. Quand il a dit que l'opposition sénégalaise ak fraude yi mu def yëpp, malversation yi, la complicité des hauts magistrats, voilà, ñoom ñëpp ci biir, Ousmane dafa ñëw raser leen démb. Macky ne verra pas le bout du tunnel. Ce jeune Ousmane Sonko est en train de l'enterrer, de l'agoniser progressivement. Man sama mbokk sénégalais, lii maa leen ko wax, kuy liir di xool di seetal le parcours d'Ousmane Sonko, waa ji dafay dem. Mais nag neexul ba neex, mais gars yi, ci mukaay mbër moo gis ci mukaayam dafay dëgër. Ci mukaay bi mooy que la jeunesse sénégalaise doit être derrière Ousmane Sonko, un bloc. Il faut que gars yi asphyxier les systèmes ak ni Macky Sall taxawee derrière Ousmane Sonko va faire le boulot. Nañ ci bàyyi xel. Man jàngat boobu laa am que hier Macky Sall li muy rendre service Ousmane Sonko xamu ko, parce que il l'a bien placé et n'empêche que les gens sont sortis, ils les ont défiés. Xam nga lu mu mën, le fait de faire tomber des vies de jeunes Sénégalais, mais ils sont fiers. Ñoom ni ñu demee sax woon na histoire da leen di tudd, incha Allah. Laa amoon lu ma leen di la man wax, parce que man analyse politique boobu laa mën a def et puis indi ko. Bon, ngeen dégloo ko noonu. Bon, lu ci matul aussi, bon, ci man la, xëy na xam-xam bi moo bariwul, mais lecture boobu laa ci am. Baax na, ay wasalaamaaleykum wa rahmatullah, ay bisimilah rahmaan rahim.
Manifestation jarul kan, jarul deret, jarul alal. Yooyu war naa bokk ci li ñuy régler mu jeex. Régler woon nañ ko, mais xam nga sa Alioune Sall mooy wax lu waay tubaab, c'est-à-dire loolu xas la, mooy du leer mukk ba abadan, du leer mukk ba abadan. Yooyu ñu di ci bàyyi xel bu baax. Manifestation yi ñu fexe ba di ko organiser ba askan wi du ci loru. Nan la ñuy fexe ba du ci loru? Su fekkee dem nañ ba gis ne manifestation méngootul ak dëkkiinu nit ñi, bu ñu demee ba gis ne manifestation yii nuy def méngootul ak fi réew mi toll, nañu dem dindi loi bi. Loolu mooy cohérent, parce que mënoo defar ab loi ne ku bëgg a manifester demal nga manifester, ba pare ne kenn du fi manifester. C'est-à-dire loolu rek mooy problème bi. Ndax ñiy manifester dañoo am jot wala amuñu jot, du loolu. Comme yaa rëddub loi ne leen ku am lu la naqari génnal, mu am lu ko naqari di génn, nga ne ko doo génn, mais doo dindi loi bi. Loolu rek la. Nit nag mënoo ne ko am nga droit génn dox yi, mu génn di dox, nga ne ko doo génn te neexuma. Loolu fitna dong lay indi. Foog ñu bàyyi xel ne régime ya fi nekkoon avant 2000, pour nga def sa doxu ñaxtu da ngay dem nga déposer autorisation, ñaan ñu may la nga def manifestation. Opposition bi fi nekkoon di ko kaas ne loolu c'est pas normal, parce que dañuy bëgg a manifester, ñëw ñu leen koy tere. Ñoom ñu ne ñun bis bu ñu yéegee ci nguur gi, droit de manifestation day am, day nekk loi, day nekk loo xam ne dootoo ñëwati di ñaan préfet naan ko autorisation laa bëgg, damay occuper barab tàngam. Loolu ñun bu ñu yéegee day dañ.
Dañu koy def mu nekk loo xam ne yow sa sañ-sañ la, kenn du la ko tere. Soo koy def, lenn dong lañ la sant, na nga ko déclaré, yëgal ko préfet bi rek ne ko dañuy dem fee, mais amul sañ-sañu tere la ko. Ñoom loolu lañ doon kaas. Yàlla jox leen nguur gi 2000, nu yéeg def ko. Defuñ ko arrêté, defuñ ko décret, defuñ ko loi, droit constitutionnel lañ ko def. Dem ca constitution bu bind fa ni képp ku bëgg a manifester wu, kenn mënu la ko tere, na nga ko déclarer préfecture rek. Déclaration rek lañ la sant, ñaanun la, kenn ñaanul autorisation pour def sa manifestation. C'est-à-dire loolu mooy loi bi. Kon buñ buggee di tere manifestation, nañu changer loi bi, loolu mooy ak njub. Mais dafa mel ni dafa des ci bopp Sénégalais yi ba léegi, képp ku bëgg manifester da nga war a ñaan autorisation ñu may la ko, te loolu nekkul ci loi bi. Bu ñu bëggee méngoog nag di ñaan autorisation, nañu modifier loi bi mbaa ñu dindi ko. Su ko defee loolu nag, bu dañul, ay problème dong lay indi ci réew mi. Nit daal, booy voté loi, da ngay voté ay loi yu dëppoog na nit ñi di dundee. Soo demee ba gis ne loi bi ma voté baaxatul, wooteel ngeen dindi ko. Mais tant que dañugul, képp ku tere manifestation yaa tooñ. Te encore gis ngeen ne ndekente heure bu manifestation amee jaxasoo am, ndeke ci préfet yi la, parce que lu ëpp 100,000 nit bu ñu dajee ci barab ñu manifesté wu ba jeexal, bant dammuwul, pneu tàkkul, sànni xeer amul, ñu ñibbi, kooku bu laajaatee loolu mën na nekk. Mais buñ ko teree rek coow am. Kon da ngay yëg ne ndeke tere gi moom mooy indi trouble de l'ordre public bi. Loolu moo lay wan ne tere gi moo jaaduwul. Léegi nag boo mayee nit ki ne jël engagement, lépp lu fa xew moom lañ koy yen. Su paree dara xewu fa, ñu ne ko waaw góor, yéen ñu civilisé ngeen, parce que def ngeen seen rassemblement ba jeexal, for mbuus ya fa nekk, bale barab bi, dem seen yoon, ñëpp liggéey, loolu dara nekku ci. Mais doo ko fi defee mu ne dinaa ko def parce que loi bee ma ko may, ñu sànnente xeer, taali pëna, yàq alali jàmbur, tuur ay deret, tuur ay bakkan. Loolu moom war nañ koo passé. Bu ñu mënul changer loi bi, nañu bàyyi di tere manifestation. Suñu déclaré am ku ko occupé nag, c'est normal préfet ne leen barab bii ngeen di laaj am na ku ko occupé ba pare, waru leen ko fi mën a def. Loolu moo normal. Mais su dee kenn occupé wu ko, buñ ko laajee nañ leen ko jox. Buñ fa defee lu jaaduwul, buñ paree ñu topp leen. Mais fii ak ñi ngi yem fi ñu leen yemloo, benn problème, benn problème laa wax, waru cee nekk. Damay wax ne droit de manifestation su amee ku ko war a défendre ci àddina bi, l'islam rek la war a doon, ndax l'islam lii mu am nii tey di wax ci pénc, manifestation moo ko may. Yonent daa nekk Màkk, ñuy wote ay décret ki arrêté yu ñàkk fayda. Pénc mi du ngeen fi jàng alxuraan, du ngeen fi julli, amu leen droit manifester wu ci. Mu tege fan fenn, ñu di ko nangu parce que dañu néew doole. Mais biñ amee doole dafa dañ. Keroog bi Sidna Omar tuubee, 40 personnes dong lañ, mais moom ak Sidna Hamza ñoo jël engagement ne dinañ def manifestation bi par force ci Kaaba gi. Nee nañ kenn du fa noddu, danañ fa dem te danañ fa noddu parce que moomuñu ko. Forcé keroog la lépp jeex, ndax ragal gi nu ragal Sidna Omar képp ak nooteel doolee ko mës di dindi. Loolu aada la, te yonent waxu ci, da caa noppi parce que xamoon ne lii ñu leen teg du yoon. Xaaj Maalik woy na ko ci xilaas bi: wa innahum xaraju min baadi kawnihimi zujlan wa kaana shihabu diini da darami. Looloo tàkkal jumu diine ba fii nuy wax. Waaye bu ñu daan noddu dañuy nëbbutu, bu ñuy jàng alquran di beru ci kër ya di nëbbutu, bu ñuy julli di nëbbutu. Mu tege fan kii jaamu xërëm dem exposé ca Kaaba ga, kii jàng alquran ñu ne ko sañu ko indi. Moo tax ma ne droit de manifestation l'islam ko njëkk def, wër mbay du màkk yëpp di nodd nu mu leen neexee. Keroog la jeex, keroog la jeex. Su ko defee organisation baax na lool, mais na tege ci ay loi yu leer yoo xam ne bu ko kenn violé. Sa am doole bu mu tax nga violé ko, ñàkk doole it bu mu tax ñu xañ nit ki li mu moom. Ñaan journaliste yi ñu bañ a dooleel ñiy daganal rey, loolu toujours ñu wax ko. Yëngu-yëngu yu mel nii buy am ci am réew moo xam ne yaa ko rëdd ak i loi wi tubaab, tubaab da ngay assumer. Yéen dem ci tubaab yi jëli démocratie, jëli lu ne, mais da ngeen koy assumer, lii la àndal. Loolu tamit bu fekkee amul, yow doo cohérent. Loolu rek mooy wax ci ñoom, ñu bañ a dooleel ñi nga xam ne dañuy gëmloo nit ñi ne rey nit mën na légal ci kaw nit ki bu wàccee yoon. Ku dem ci manifestation bi buñ la reyee yaay perte. Ma ne loolu daganal ak rey la, loolu kenn du ko wax. Dañu naan ku rey nit danañ la tëj ba nga dee ci kaso bi, mbaa ku rey nit dañ laa war a rey.
Mais ku manifester ñu rey la, yaay perte. Yow yaa ngi may doole kii rey nit ba bu ëllëgee mu sañ a rey nit, parce que daa jàpp ne ku génn dañ ko war a rey. Ban loi moo maye ku ci manifester ñu dóor la bal nga dee? Loolu lu tax ñu koy waxtaanee ci rajo ba nga xam ne bandi bu mu neex nga rax ci marche rey fa nit, après ñu ne ki nu rey moo perte, ki ko rey safara la jëm. Yow mi légaliser rey gi, safara nga jëm. Kenn amul droit rey nit, kenn amu ci droit. Te ñiy rey dañu war a ragal di rey nit. Nit kenn du ko rey ci yu ñàkk fayda. Wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba Allahu alayhi wa laanahu. Waaw, sunu Borom nee na ku ma reyal benn bakkanu aji gëm, safara nga jëm, te dinaa la sotti sama mer. Yàlla na ci Yàlla musal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
TV Fallou, TV Fallou.
Ngir ngeen di jot suñu vidéo nag, foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko, ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew.
Te bu leen fàtte bës cloche notification, mooy tax vidéo mu dugal ngeen gis ko.
Salaamaaleykum MJR waa MJR waas, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal lu bëri. Tey nag dama ñëwoon pour defal leen benn précision rek ci point de presse bi ñu waroon def, bi nga xamante ne ni ci la ñu waroon lancer le mouvement. Mais nag je trouve que ni c'est pas le moment opportun, parce que ñi ngi gis ni que waa Yewwi ñi ngi nekk ci benn xeex, ci logique boobu la ñu nekk. Te ñun MJR, on est de tout cœur avec eux, te ñi ngi leen ci jàppale. Donc pour man, c'est pas le moment. Donc askan wi soxla ñu ci loolu, ci combat boobu ñun ñu taxaw di wax. Donc dama jàpp ne rek war nañ mën a xaar tuuti ba am ndam ci li ñu ne, après ñu door cee jublu. Mais néanmoins dinañ commencer la vente des cartes de membres et les cotisations pour gën a mën a may doole mouvement bi. Donc dinañ leen bindal numéro bi ci suuf ki ngeen mën a joindre, bis prési nga xam. Di leen remercier ci seen patience, parce que xaar bi yàgg na. Ginnaaw nag bi ñu génnee statut yi ak règlement bu mouvement bi, tey nag je viens vous présenter les différentes cartes de membres qu'on a. On a la carte de membre simple bi nga xamante ne c'est accessible à tout le monde, à 1000 francs. Il y a la carte médium à 5000 francs, la carte VIP à 10 000 francs, la carte VIP prestige à 50 000 francs, la carte gold à 100 000 francs et la carte Yéné à 100 000 francs jëm kaw.